Waaw, ci li ñu doon waxtaan rek pour gàttal ak tënk. Guy googu nga romb léegi te ñu ci doon waxtaan.
Waaw, guy gi, waaw.
Dañoo wax ne ku tedd ki daana fa teew, muy Maam Cheikh Issa. La ko fa daan indi mooy guy gi fi mu nekk ci nett li siiw te bari lool. Ba jàpp naa ne lu wér la. Ci ab toolu àllarba la nekkoon. Toolu àllarba boobu, ku ñuy wax sëñ Mor Ngoone Fall ak sëñ Moussa Madina mii ak sëñ Mor Gueye Ngom, booba kenn ku ne mag ñi sa tool nga dëkk. Foofu nag moo doon diggante bi. Ne ci milieu bi, bu ko defee bu ñu bisu àllarba amee, fa la ñuy daje. Bu ñu fa dajee, ku tedd ki bàyyi ko ñenn ñëw toog ca garab googee, fa lay yendu, fa lañ koy siyaare, fa la ñuy añi, fa la ñuy defee lépp.
قلبي له في الهيتا بالجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. قلبي له في الهيتا بالجسم تكرار، لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي يدا بن في الجلوس بلا علم ولا عمل والنفس خرار. ما زال للخير يدعوه ويجذبه ولسعادتي دابا وهو خرار. يلومه وهو في خير وفي كبال بإذن ربي والمحبوس مبرار. قد حاق جسمي هم ما القلب يطلبه من المناخب تسويف وإسرار. فاليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدناه غفار. غفار ليغفر صونه بوافكك كباني بمن علي لترك زوره هار. بمن يخاطبني في ثور روضتي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Ñoom tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Aliou Diène, di xalifu Cheikh Issa Diène, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Waaye tamit soxna Saybata Aydara bintu Mouhamed Abdoulaye Al Yaqin, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér ci barke borom Touba. Ñu ngi fii nag si Daaru Rahman, dëkk bii nag kii moo jëmm ju tedd ji moo ko sanc, muy Serigne Abdou Latif Diène, nekkoon xalifu Cheikh Issa Diène. Waaye ñu toog ak leeram gi di Serigne Sidi Diène, ñu fekk ko si këram, bëggoon tamit ay leeral si barab bii di Daaru Rahman. Diène yaaram, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa yëg waaye gën a kawe. Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Sëñ Abdoulaye Yaqin, maa ngi lay fay ab nuyoo, di la nuyu, di la dalal jàmm ci barab bu tedd bi ni nga ko waxee. Di sant Yàlla bu baax ci indi gi la fi Yàlla indi tey. Mu mel ni day loo xam ni du asaar, waaye tawfeex la, ndax démb ba léegi noo nga nekkoon ci yéen Jolof ci liggéey ñu fa doon def foofu ci kër ga fa nekk ak barab bi.
Ñu jóge fa ñu jàll si fii nga fekk si bis bi nga xam ne tey dañ ko def ngir jëmmi sëñ Moussa Ka. Ñu doon ko wax sëñ Moussa Madina, ndax ñaari Moussa la Cheikh Issa amoon, sëñ Moussa ma nekkoon Thielé ak sëñ Moussa mii di sëñ Moussa Madina. Ñu doon ko fàttali ko tey di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suñu borom yokk ay leeram ak ay xéewalam ci barsàq ak mbooleem ñu fa nekkal ak njabootu boppam nga nag. Sëñ Moussa moom ñun doonoon jëmm ju ràññiku ci maam Cheikh Issa ak taalibeem ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ ci fekkuñu ko fii te xam jeexitali njabootam. Loola am na jeexital ci ak njabootam ak taalibeem yi nga xam moo leen tarbiye woon. Ba mag nettali na ma ni mus naa toog buntu këram ak yoor yoor am ko romb yor am xar moo xam ne ràññiku na lool ci ab rëyaay ak rafetaay. Mu ne ko sëriñ bi, ndax xar mi da nga koy jaay? Kooku ne ko waaw. Mu ne ko ñaata nga koy jaay? Kooku wax njëg gi. Sëñ Moussa ne ko waaw, man de xar mi bëgg naa ko. Waaw, boo ko bëggee de buñ jubóo mën naa la koo jaay. Mu ne ko waaye xar mi de ni ma ko gisee, xëy na ma ci dara lu yëpp ko sama sang bu tedd ba muy maam Cheikh Issa. Dañu waxaale waxaale, sëñ Moussa amul lu dul 900. Kooku ni ko xar mi mën ma koo jaay lu yées ak junni. Mu ko kon de loolu Yàlla dogal, waaye man de fi may wax ak yow de Yàlla xam ne 900 yi laa am ci àll bi àdduna. Boo ma ko ci mënee jaay daal, ma jël ko léegi dem jenn yët ko borom. Kooku ni ko ah, maam Cheikh Issa ko bëgg a yët. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lenn da laal ci ma def sart. Mu ne ko ah. Mu ne ko bu fekkee boo ma la fayee 900 boo ma ko jaayee, buñ àndee da nga mën a fexe ba ma teg sama bët ci moom. Waaye nag bu fekkee dama la koo jaay nag nga tàqali ko man fii ma dem nga dem, loolu moom du ma ko man. Sëñ Moussa ne ko waaw, nangul naa la ko de, ma nga njenne moom leer na ma. Bu ma demee te nekk foo xam ne ab taalibe mën naa egg ci moom, danaa fa egg te dana ko gis ñun ñaar. Bu ñu demee te fa mu nekk ab taalibe mën faa egg nag, mu gisandoo ko. Waa ji ne ko nangul naa la loolu ba tey. Daal di am dem. Yàlla dogal sëñ Moussa amaat na téeméer ci diggante bi. Bañ daataan egg, bañ demee ba nuyu ko tedd ki, ñu nuyoo ni ko dama doon siyaar si, am gàtt bu ma indiwoon. Mu ne ko ana gàtt? Mu ne ko mu ngi foofu ci ëtt mi. Sëñ Moussa ne ko nu ñu ko indi ma gis. Ñu jàpp xar mi woo man ñi di bonk ba mu dugg ci biir weeru ndaw bi. Sëñ bi jàkkaarloo fi mu toog ci filaam bi te lu xool xar mi. Waaw, foofa dinaa ko Moussa. Léegi bi loolu amee, mu daan Moussa sa xar mi da nga ko juddul wala da nga ko jënd? Mu ne ko ndongo lii de moo ma ko jaay. Mu ne ko ah, mi xar de xanaa jar na lu ab junni bu mat sëkk. Dégg nga waxaale wax ci man mënu ko jaay yées junni, mu ne ko jar na junni bu mat sëkk. Sëñ Moussa ne ko ah waaw, jar na ko de. Mu daan mu yóbbu ci woon bi ñu yóbbu ci woon ba génn, sëñ Moussa ànd ak ki ko jaay xar mi lamb ab téeméer mot la ko junni bi, ndax sëñ Moussa ne ko jar na ko. Xam na ne lañ ko jaay jar na ko. Xoola pas-pas boobu, ku dénk lu lenn gis lu baax nga ni lii moom bu ma sañoon du ma raw, waaye bu ma jógee de sama taalibe la, sama sang laa ko yët. Kon kooka doy na mandarga ak ngëm ak cofeel ak pas-pas. Ndax bu dee jamono ji léegi ñëpp ci nit ñi mel ni man, li leen gën a yomb mooy ñu denc dara, jël ci joxe ko, joxe ca loola, téye des wax. Waaye wóoroo lu dul leen yëkkati ko jox sëriñ bi, te foofu nag fa la ndimbal nekk, fa la pas-pas dëgg itam fa la ñuy jariñoo. Doo wuyu rek li nga am lépp, boo demee ba sëñ bi gënal la ko, sëñ bi dana la wuutu ci lépp. Kooku moo doon Cheikh Moussa. Waaw, ci li ñu doon waxtaan pour gàttal ak tënk. Guy googu nga romb léegi te ñu ci doon waxtaan.
Waaw, guy gi waaw.
Dañoo wax ne ku tedd ki daana fa teew, muy maam Cheikh Issa. La ko fa daan indi mooy guy gi fi mu nekk ci nett li siiw te bari lool. Ba jàpp naa ne lu wér la. Yi ab toolu àllarba la nekkoon. Toolu àllarba boobu, ku ñuy wax sëñ Mor Ngoone Fall ak sëñ Moussa Madina nii ak sëñ Mor Gueye Ngom, booba kenn ku ne mag ñi sa tool nga dëkk. Foofu nag moo doon diggante bi ne ci milieu bi. Bu ko defee bu si àllarba amee, fa la ñuy daje. Bu ñu fa dajee, ku tedd ki bàyyi ko ñenn ñëw toog ci garab googee, fa lay yendu, fa lañ koy siyaare, fa la ñuy añi, fa la ñuy defee lépp. Loolu it Cheikh Abdou Latif ñi nga xam ne Yàlla na ko Yàlla yokk leer, moom nekkoon ci dëkk bi. Dafa mel ni sëñ bi da ko waajaloon ci bëgg mu dëkk fi. Ndax boobu bi ñu daan bay àllarba yi wax ni sëriñ bi toll na ci mata dal jàng te demagul jàngi. Waaye bu sëñ Issa Moussa na jóg jëm si ci àllarba ji, dañ naan nañ ma wol Abdou Latif ci kër gi mu ñëw mu ànd ak moom ñu yendu fii. Kon bu demee ba dëkk fi def ko dëkk ba Def fi lu war a am ci dëkk la am fi, am na courant, am na ndox. Yoon yi ni sëriñ nañ ko ba nekk, xam naa Yàlla ko dogaloon, waaye comme xasoon na ko dul sax, Yàlla mën naa dogal, mën naa ñëw ci ginnaawam. Loolu daal ci gàttal mooy taarixu dëkk bi. Ci ndigal Cheikh Issa la sosoo ci biir borne bi nga xam ne borne bi yaatu la boo xam ne mi ngi dale woon Malka ba ca penku Touba Njenne, nga xam ne fa la góor waa dañu bàyyi ko. Danaa wax ne nag borne bii de, képp koo xam mën ngaa ñëw mu bokk fi dëkk di liggéey di jaamu Yàlla, mën nañ ko bokk mag yow. Waaye képp ku fi nekk ak tooñ wala nga di fi def lu naqar Yàlla ba ma xam ko, danga ma abal borne bi. Ba ci loolu jot na fee génn ay nit ci ni ko simple sa néeg yi ci borne bi, te li ma moom bokk fi sampaat. Te loola def lu dëppwut ak yoon ak lu nekkut Yàlla rek moo sabab mu def ko. Nga xam ne moom nit ku yaatu la woon ak dënn ak ku yaatu gis-gis. Waaye ay doxinam yemale wu ko ci taalibe boppam, waaye dégg nga lañ wax kuy ab jullit te nangoo ñëw di dund saw ñaq ak liggéey di jaamu Yàlla, mën nañ ko bokk ma yow. Loolu daal ci gàttal mooy taarixu dëkk bi, mooy taarixu tam borne bi yëpp rek. Ndax feneen foofu dem doomam a nga fa wala ab sëtam, waaye wala taalibe bu mag, waaye ci ndigalam ak ci ak nekkam ci lañ joxe woon ndigal ñu sanc foofu.
Ñu sanc foofu. Waaw. Mooy guy googu noonu, keppaaram la woon goo xam ne da doon fa ñëw féete woon fa, wala bala la boo xam ne dafay ñëw rek ñu dajale fa penc, genre penc lañ ko defoon boo xam ne dañ fay daje, mag ñi di fa daje di fa defar àllarba yi.
Waaw, Yàlla dafa dogal guy gi dañoo wax dafa nekkoon ci biir toolu àllarba.
Waaw.
Àllarba ñooy waxtu yi waxaan jàpp fa ñëw ko di liggéey. Bu sëñ bi nekkee, Yàlla dogal mu nekk njenne, day ñëw ci liggéey bi fekk si ko. Waaye bu mosaan ñëw ci keppaar boobu fa lañ koy tegal ci jaanam, fa lay yendu. Ku bëggee siyaare foofu koy siyaare. Bu ñu demee ba liggéey bi egg itam, fa lay yeewu waate nit ñi. Waaye boobu doonagul ab dëkk, ndax li ma la waxoon, sëñ Mor Gueye Ngéen wax sëñ Moussa Madina mi ñu màggal tey ak sëñ Mor Ngoone Fall, ñoom ñoo seqoon àllarba ji. Kenn ku ne di bàyyi sa kër ak mboolem ñu fi jóge, ndax am na ku ñuy wax sëñ Mor Fall Miraas muy sowu dëkk bi, boo génnee jëm Cele, mag ñi ñëpp fa lañ daan daje di bay àllarba ji. Waaye lii gi moom ci biir àllarba ji la nekkoon.
Ci biir àllarba.
Waaw, waaye fii boobu doonagul ab dëkk.
Boobu doonagul ak
Ndax Cheikh Issa mi ngi génn àdduna 1948.
48.
Te dëkk bi ñu ngi ko sanc ci 1955. Kon ginnaaw maam Cheikh Issa nag, ndax barab yooyu ma la wax mu doon ay tool, dañoo daje def ko benn dëkk ci ndigalu sëñ Abdou Latif ak ndigalu sëñ Daara Jenn fi nekkoon Cheikh Issa, moo fi yebal sëñ Abdou Latif mu ñëw fi ak sëñ Cheikh Àllam rakkam yi nga xam mooy xalifa bi tey. Yàlla jëlal ko ci kër gi, Yàlla su borom yàggal ko te wéral ko. Moom ci dëkk bi la féete ak njabootam ñu fi ak këram ak ay daaraam ak yëpp. Moom moo fi wut sëñ bi ci loolu.
Loolu macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, waaw, macha Allah. Sang bi di seen Sidi Diène Ibnu seen Abdou Latif Diène Ibnu maam Cheikh Issa Diène. Macha Allah. Kon nag di wax ni démb ba tey tamit ñoo ko ànde woon fële sa Thiène Jolof, fa Serigne Touba nekkoon ginnaaw bi mu jógee Gànnaar dafa 5 at. Te waajuram muy waajuru maam Cheikh Issa Diène mi soxna Mariama Diop, moom foofu lañ ko denc. Waaye tamit di taxawaayu waajuram bu góor mi seen Abdou Latif Diène fële sa Thiène Jolof, loolu moom wax dëgg Yàlla yoonu murid ñëpp xam nañ ko. Digganteem ak seen Mbàkke Madina. Loolu ci mën a leeral digganteem ak seen Mbàkke Madina.
Waaw, ci ni ñu ko tënkee rek, Yàlla dogal na foofu sëñ Abdou Lahat moo joxoon ndigal sëñ Mbàkke Madina ñu yeesalaat dëkk ba mu dëkk. Xam naa sëñ Fallou sama rakk yi nga xam moom la sëñ bi tegoon liggéey ba ci loxoom sax, dana la ci mën a am ak leeral. Ku ñuy wax soxna Maga Jolof mooy kii doomu Cheikh Issa ji mu tuddoon waajur mu jigéen. Moo daan taxaw barab ba ñu dem at mu jot dafay wàcce ay kaamil, def ay sarax. Bu Yàlla dogalee nag mu jóge fi ab diir, toll na at yoo xam ne kenn dematu fa woon. Waaye bi Yàlla dogalee ci 1986 bi Cheikh Abdou Latif wuutoo magam bi muy sëñ Modou Lamine Diène, ci la joxe digal nag Baara Dieng moomu ñu fexe jëmal barab ba ba mel ne mu mel. Di jàpp bis ba itam nag dañ ko tënkoon ci rek sëñ Cheikh Bombal mi nga xam moom mooy xalifa sëñ Mbàkke Madina tey borom dëkk ba. Sëñ bi daa wax ne man dëkk nit bu ma fa demee moo ko fekkee moom fa dul ber sama yëfi bopp, dama koy fekk moom dëkk ba lu mu def nu ànd ci. Ba bis bu sëñ Cheikh mosoo woote màggal gi rek ca la ñu xam màggal Soxna Mariam, waaye mosu su ko am benn bis boo xam ne waa Njenne dañ ko jàpp dem doo fi màggal, loolu mos am. Waa ci loolu nag dafa mbooloo mi di dem mu jànkoonte na ay tuxuranke ak ay jafe-jafe yu bari. Ci la joxe ndigal ba mu defar barab bu mel noonu mel.
Ginnaaw bi tam mu santaat taalib Cheikh Issa bi nekkoon Italie ci ñu defar ay dalukaay. Mooy barab boobu ñu dal démb.
Ñu dal fi ñu demoon démb.
Waaw, boobu nag sëñ Fall sama rakk jooju ma àndaloon. Mook baar moom ñoom la sëñ bi tegoon liggéey bi ci seen loxo, ñoo ko doon coordonné. Dox diggante mbooloo mi ak liggéeykat bi ko daan liggéey ba mu taxaw ba esi fi mu esi tey. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, macha Allah. Kon mbokk taalibe yi, kon nag ñu ngi fii si Daaru Rahman tey jii si dimanche bi mu tombeek le 8 février 2026 ak waa Yakhine TV di dalaloon sëñ Sidi Diène mu sëñ Abdou Latif Diène Ibnu Maam Cheikh Issa Diène, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te mu ànd ak wér, ndax wax dëgg Yàlla digganteem ak soxna Saybata mi Yàlla dogal muy xalifa Cheikh Abdoulaye Yakhine di suñu kilifa. Démb bi ñu jokkoo mu ne ko moom day sama doom nga, sama lépp ne, ndax soxna Saybata nekkoon na si biir kër Cheikh Issa Diène.
Sëñ Mbàkke Diène.
Sëñ Mbàkke Diène mu Cheikh Issa Diène moo ko yoroon. Te ñu bari xamu woon ñu ko. Kon nag diggante kër Cheikh Abdoulaye Yakhine ak kër Cheikh Issa Diène lenn képp lañu.
لا سيما خلفاء صديق مع عمر عثمانهم وعلي يني الأبرار عليهم درارد وان إلهي كما قد استنار بنا منه الأنصار. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن يصعب اليوم عني ذنب والخار. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يروا من خيفا دار أسرار. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يغربني بسوء قرار. سألت ربي بالمختار ثم بهم أن لا تروم جانا بفي خدنا.
Waa kër Cheikh Abdou Latif Diène mu nekkoon xalifu Cheikh Issa Diène, di ko ñaanal, di ñaan suñu borom Yàlla taas ñu si barkeem, si barke Cheikhul Khadim. Kenn si njabootam muy Serigne Fallou Diène, waaye ànd ak magam Serigne Sidi Diène. Depuis démb ba tey ñu ngi woon fële sa Thiéyène Jolof fa Serigne Touba nekkoon, waaye tey jii ñu ñëw fii si Daaru Rahman bu Serigne Abdou Latif Diène mu si Cheikh Issa Diène. Waaye Yakhine TV nag ñu ñëw si barab bi bëgg a siyaar sëriñ bi, mu leeral ni barab bi ñu nekk mooy fan. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Bismillahi seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, di siyaare mboolem képp ku ñuy déglu wala ku ñuy seetaan, ñu tàmbale ci yow mi ñu jàkkaarlool ak waa Yakhine TV ak ñu koy suivre yëpp. Ñu ñëwoon tey ci benn ci pàkk Sëriñ Tuubaa yi, muy tund Lagan, nga xamante ni tund loo xam Cheikh Issa Diène moo ko goroon, gor fi daanaka lu jege 30 kilomètre. Dëkk bi ñu taxaw nag mu tudd Daaru Rahman, kenn ci ay leeram muy wax sëñ Abdou Latif Diène moo ko sancoon 1955. Fi la nekk ba wuy ji boroomam, bàyyi fi rakam sëñ Cheikh Abdou Ali, ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Ñu ñëwaat nag ci barab bi ñu taxaw nii, kenn ci jàmbaari Cheikh Issa Diène ku ñuy wax sëñ Moussa Ka Madina lañ koy dàkkanteel, ndax daa am meneen sëñ Moussa Ka moo xam ne dañ mbokkam la, mu ñuy wax sëñ Moussa Ka Thielé, moo tax ñu koy dàkkanteel sëñ Moussa Madina. Moom mu ñëwoon dëkk ak sëñ Abdou Latif fii nag, bokkoon ci jëwriñ Cheikh Issa yi, ndax murit mu Cheikh Issa ba mu wàcce ko, mu ñëw sanc fii ci sës rek sëñ Abdou Latif, tudde dëkk bi, tudde woon quartier bi Madinatul Munawwara. Bokkoon ci jàmbaar yi àndoon Cheikh Issa. Mu ngi wàcc liggéey ci at yële ci ginnaaw, ñu denc ko fii mu tëdd ak rak ak doomam ku ñuy wax sëñ Cheikh Ka, mu tudde woon ko Cheikh Issa. Jëmm ju tedd la woon joo xamante ni bokkoon na ci jàmbaar yi àndoon ak Cheikh Issa, di ko bari woon ay may lool di gëm ak boromam. Barab bi xëy na làqu gi moo tax, waaye barab la, barabu ñaanukaay, ndax li ciy firnde bi mu wàccee liggéey, sëñ Baara Jenn mi nga xamante ni moo fi nekkoon Cheikh Issa moo ko denc fii nii ngeen ko xamee. Muy barabu ñaanukaay, bokkoon ci góor Yàlla yi àndoon ak Cheikh Issa. Am na yu bare bari yu ci aju, waaye da ci lu neex leeral ci ab rajo wala télé. Waaye daal mooy ki ñuy Wane ni mooy sëñ Moussa Ka Madina, bokkoon Cheikh Issa Diène, ñu denc ko fii ci Daaru Rahman. Quartier bii mu tuddoon nag, ñu ngi ko tuddee Madinatul Munawwara la ko tuddee, moo tax ñu koy wax sëñ Moussa Ka Madina. Ñu ngi ñaan yi ñu koy ñaan, Yàlla na saa borom jotal, te képp ku fi ñëw, loo fi ñaan rek, Yàlla na ko saa borom na ko barki borom Diène. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sang bi, ñu ngi ñaan suñu borom gën la yàggal suñu kanam. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, di ñaan si barke sa maam Cheikh Issa Diène, Yàlla gën a yàggal taxawaay bi. Waaye li ñu bëggoon a xam, bi sa waajur seen Abdou Latif Diène sancee dëkk bi, maanaam yan taxawaay la fi jot a am, daal di ko fi naal ba ñun ñu war a ñëw découvrir fii, ndax dëkku baatin la, dëkk boo xam ne dëkku ñaan la, ndax bi ma fi ñëwee am naa li ma yëg lu wër ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, dëkk bi de, comme ni ko bi ko sëñ Abdou Latif sancee ci ndigalul Cheikh Issa wala ndigalul magam Cheikh Mamadou Lamine Bara Diène, ndax ci toolu Cheikh Issa yi la bokkoon. Gannaaw Cheikh Issa sax lañ ko sanc, ndax Cheikh Issa mi fi jóge 1948, dëkk bi ñu ko sanc 1955. Lu jiitu nag moom mu di ko sanc ci àllarbay Cheikh Issa la bi, àllarbay Daaru Rahman lañ ko daan wax. Waaye bi ñu ko sancee, li taxoon Sëñ Tuubaa sanc dëkk yëpp ak li taxoon mu joxoon mag ñi sanc dëkk islam yëpp rek, mooy rawale fi doomu aadama yi, di leen jàng ak di leen yar. Ndax am na fi daara tarbiya yoo xamante ni lu bari ci ay góor Yàlla tarbiya na leen fi ba wàcce leen. Dëkku diine la boo xamante ni li ko sanc taxoon ñu sanc Touba, sanc taxoon ñu sanc Daaru Muxti, taxoon ñu sanc Daaru Salaam, moo tax rek ñu sancoon ko. Mooy di fi indi doomu aadama yi, di leen jàngal ak di leen yar, di leen ak di leen tarbiya, di leen yóbbu seen borom. Loolu rek moo taxoon ñu sanc ko fi. Moom it fi la nekkoon 1955 ba 2024 bi wàccee liggéey. Bokkoon na ci dëkk yi mu gënoon a bëgg, mu gënoon ko fonk. Li ñuy firnde mooy dëkk bi am na, ndax amoon na jafe-jafe bu njëkk, waaye am na ndox léegi, am na courant. Tey tabax nañ fi jàkk ci bunt bi, ñu ngi fi naal juma. Li am ci dëkk diine yëpp daal bëgg nañ mu am fi, incha Allah. Dëkku diine la boo xam ne daal taxoon sanc ko mooy taxoon sanc Tuubaa, taxoon sanc dëkk diine yëpp rek, mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak dund saw ñax ak mucc ci lu soo nekkul. Loolu daal moo taxoon sanc ko.
Ak sëñ bi, ñu ngi lay siyaar, di ñaan ci barke Cheikhul Khadim suñu borom yàggal la fa kanam. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine ñoo ñëwoon fii si Daaru Rahman. Sëñ Abdou Latif Diène mu Cheikh Issa Diène moo ko sanc, ñu siyaar si taalibam bi ñu denc fii, muy si Cheikh Issa.
Sëñ Moussa.
Sëñ Moussa Ka Madina. Macha Allah, jërë ngeen jëf.